Defe naa jàngoro ji muy mbas mi bokk na ci li mu gën a laal mooy sport bi, rawatina football. Parce que boo seetloo bu baax, jëriñ jër wàllu tàggat yaram di Matar Ba, la première sortie bi nga xamante ne defoon na ko, daanaka bi njëkk am avant président de la République, moom moo ko def pour wan ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci sport bi nañu gën a farlu ci fagaru bi nga xamante ne jëwriñ ji yor wàllu wér-gu-yaram dëttal nañu ko. Bi mu defee déclaration bi, ci semaine boobu la président de la République moom tamit def déclaration, arrêté lépp li nga xamante ne moo jëm ci wàllu rassemblement. Te jamono ji ñuy wax nii, sport moo ëppoon li nga xamante ne moo doon def rassemblement. Bokk na ci championnat football bi, ndaxte parce que moom la ñu doon wax, mais amoon na ci waxtu woowule benn compétition bu mag boo xamante ne ñëpp mu nga foon, mooy sa Saint-Louis, mooy le tournoi international judo de Saint-Louis. Ci deuxième jour, jour bi nga xamante ne ci la gënoon a neex, jour boobu lañ ko arrêté, mooy benn samedi. Jour boobu lañ commencé arrêté li nga xamante ne moom mooy rassemblement yi. Kon tournoi boobu naax saay noonu. Donc dafay war firndeel ni sport bi lim ci laal dafa bari. Nga xool le championnat du Sénégal, nga xool yeneen compétition, yeneen fédération nga xam ne tàmbali woon ñoon seen compétition, alors que am na koppar bu ñu fa dugal. Donc loolu jàpp naa ne coronavirus bi, sport bi bokk na ci li mu gën a laal. Defe naa ñun ñoo ci gën a tumuranke. Tumuranke moom, ñun tumuranke nañ ci, parce que tey jii dañuy am jafe-jafe sax. Léeg-léeg ma tooñ sama waa ji Samba si, ma naan ko: "Ah, tey moom awma sport." Donc da ngay wër, da ngay wër, da ngay def le tour du monde pour nga mun a am sport. Heureusement que transfert yaa ngi fii, nañu sukkandiku ci transfert yi ak li nga xamante ne moom mooy am ay ak yeneen. Maintenant, pour ce qui est émission yi, dañuy obligé procéder par thématique. Boo demul par thématique, doo am actualité boo xamante ne moom ngay traité. Boole ci nag ensuite koor gi ñëw tegu si, mu nekk doy waar.